Jot na mu ngi wuyoo Cheikh Bamba Dièye, di ministre bi ñu dénk collectivité locale ak décentralisation. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Monsieur le ministre, fan yi seetlu nañ benn opération de désherbage, maanaam bay fii, dindi ñax yeeg yooyu, set setal, defaraat. Loolee ñu bëggoon xam ana lan moo ko wundu.
Waaw, li ko waral rek moo di ñun ñëpp dañu génn ci nawet bi. Sénégalais yi, surtout ñu dëkk Dakar, di constater ci jamono yu bare, ci place yu bare, dëkk bi xaw a salte lool. Te xam nga mbalit moom àndul ak dëkkuwaay wu jàkk, àndul ak aussi capitale bu mel ne Sénégal, si jamono yoo xamee ni réew mi dafa nekk à la croisée des chemins, nga xamee ne fu doomu aadama jóge bëgg a ñëw Ndakaaru, bëgg a ñëw Sénégal. Loolu moo tax président de la République, ci ndigalam moo premier ministre bi, ñu sant ministère de l'aménagement du territoire et des collectivités locales, ñu jël xar si seen tànku tubéy, ànd ak collectivités locales yi, la ville de Dakar, le préfet, pour que ñu def suñu kéemtalaay kattan pour lancer programme boo xamee ni ci démarrage bi la ñu nekk nii, mais day jàll Dakar, lal réew mi yëpp, pour que nit ñi ñu dellu sensibiliser leen ci seen responsabilité, autorités locales yi tamit jël seeni responsabilité taxaw ci mbalit mi, mais surtout citoyens yi dellu jàppale ñu xam ne set ci wér-gu-yaram la bokk, set ci diine la bokk, set aussi mooy méngoog dëkkuwaay woo xamee ni xale dina fa mën a juddu, màng fa ci ay conditions yoo xamee ni normal na.
Li Olof Njaay di wax ne tombe day waral ay gaaf, ñenn dañuy wax ne comme dafa tombeek vendredi incha allah njiital réewu France daf fiy ñëw di François Hollande, am ñenn ñi ne est-ce que du loolu moom moo tax ñuy defar defaraat, ndax am na ci benn wàll loolu?
Xam nga loolu moom ci la jorul ñu koy nëbb, ndax ku nekk si ñun sénégalais nga, te ku ne gan fëgg sa bunt, loo gaaw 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 defaraat sa lal, furoos sa biir nekk, te loolu it fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Dafa baax ci ab gan goo koy am bu mu mënti doon, nga teeru ko, teral ko. Et je pense que ni aussi sàggane sa bopp aussi du doon loo xam ne nit ku baax dina ko def. Et je pense que ni alibi boo gis alibi la, occasion boo gis occasion la, mais ay la yowoon sénégalais bu nekk xam na ni bu gan ñëwee bu ñàkkul ñëw, set lu war la ci dëkkuwaay wi, te aussi am dëkkuwaay wu jàppandal, doomu aadama bu nekk daf ko war a sàkku saa su nekk.
Ca ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal loolu, ñu ràññee ci tam ay ñoo xam ne ay élèves lañ, ñeneen ñi ay étudiants. Ñoom fan yi ñu ngi doon yuuxu di kaas ak yu demee noonu, ne biñ leen di woo dañ leen waxoon ne buñ paree ku ci nekk 5000 lañ leen di jox, wante après ñenn ñi 2500, 3000, ndax loolee lu yenu maanaa la?
Non, xam nga li am solo ba am solo mooy que ni kenn waxuñu la 5000, ñi ñu wax yëpp 4000 lañ leen wax, te 4000 doon na tarif boo xamee ni sax xëy na du tarif bi ñuy appliqué, ndax 3000 francs la ñuy faral di def. Et je pense que ni loolu aussi dañ ciy kontaan loolu su fekkee ne ay étudiants ak ay élèves ak ay ndaw yoo xamee ne xëy na amuñu dara, jàpp ñu si dara, gis occasion jóg di si participer ci esprit bi nga xamee ne moom la ñuy demee, ku nekk bay si sa waar pour dëkk bi gën a set. Mais lépp loo gis ci àddina dañ koy organiser, teg ko ci yoon. Incha allah lépp loo xamee ne chartante nañ kook nit ci liggéey, bu wàccee lu mu yéex yéex yéex, bu ñëw buñ ko fayulee ba mu wàcc, le lendemain aussi bu ñëwee dañ koy fay. Beneen bi aussi moo di ñii nee nañu 5 fan, ñii nee nañu 2 fan. Li am solo ba am solo tey jii, volume mu liggéey la ñu am, ñu daal di xër indi ay ndaw yu bare. Bu nit ñi amee Pastef te sawar loolu ci seen liggéey, ba li ëpp ci liggéey bi doon liggéey ci 5 fan, ñu liggéey ko ci 2 fan ak genn wàll, wala la ci ëpp wàññeeku, normalement aussi dafay daal di laaj ñu adapté wu, changé wu. Beneen wàll bi aussi moo di xam nga nit ñi dañoo bare te wuute. Ñenn ñi boo ne ay wala ñu liggéey, dañuy defa ni rek aywa naa dem, damay dem taxaw rek wër wër wër, bu ngoonee ma daal di tàllal sama loxo ñu fay. Et te loolu aussi dafa di loo xamee ni jaaduwul ci réew, surtout ku jëm ci ndaw. Nit ki boo ko bëggee dimbali, da nga koy jàng ni kat lii de alalu réew mi la, soo ko bëggee jël jëriñoo ko, am na charge de travail, liggéey bu mu àndal. Boo ko defee ci benn, ñu daal di lay dollil. Boo ci amee lenn loo manqué, mën nañ la ni la nag sëñ bi boo demee nga noppalu, sa ay yeneen morom jël. Parce que loolu mooy principe d'émulation bi nga xamee ni tant que delloo siwuñu ko ci réew mi, tant que nit ñi xamuñu ni bu ñuy liggéey mën nañ leen sanctionner à la fin de leur travail, loolu def naa aussi du ay message bu baax boo xamee ni war nañ ko lancer suñuy ndaw. Et c'est pourquoi aussi par rapport ak charge du travail yi, par rapport ak qualité travail bi, bu ci nekk dinañu indil ay taxawaay boo xamee ni toujours souci bi rek mooy dëkk bi set, ndaw yi am ci liggéey.
Ñu laal ci beneen ponk, monsieur le ministre, projet de finance rectificative bu 2012. Ñu seetlu ne fu ci mel ne présidence de la République, Assemblée nationale, seen budget dañ ko rehaussé, ministère des Affaires étrangères, primature ak forces armées ñu gis ab wàññeeku. Yow, ban jàngat nga def ci loolu?
Xam nga sëñ bi, borom kër goo gis bu xëyee suba am dépense am, day am mboolee mi bëgg-bëggam ak ay farata yu mu war a taxaw. Da koy natte nag par rapport la nga xamee ni ci xéewal ak wërsëg wu Yàlla teg ci loxoom wala liggéeyam teg ko ci loxoom. As borom kër bu nekk nag, par rapport ak candid vision bi nga am ak gis-gis bi nga amee pour téye kër gi, assurer sécurité kër gi, assurer fonctionnalité li ngay dox, yaay nattee ni kii loi de finances rectificative la, ñu ngi ci ban mois? Octobre. Léegi ñu dem ci novembre, ñu daal di dugal beneen loi de finance bu bees bu jëm 2013. Kon dafa am yoo xam ne lu ne këtt lu ñu jonn, ñu war ko faj ak ay besoins yoo xam ne moo ni këtt ni jonn. Évidemment tey jii fii réew mi toll, kuy nit ku nekk war nga xamee ni pendant 12 at yi ñu passé, ay la yëwan, bu fekkee am na lu baax li ñu fi def tamit, am na lu bare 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 loo xamee ni jëf yi naka sudul noonu la tey jii moo xawoon a suuxal réew mi ba indi changement bu bees. Donc diggante 6 weer yi ña fi nekkoon laa ni mu jàmbaarewuñu fi jàmbaare bu war a tax nit ñi fàtte li ñu fi defoon, ñun ñu ñëw bees sàgganaguñu fi sàggan gu war a tax ñu mel na ña fi nekkoon. Kon li fi nekk tey jii mooy responsabilité bi nguur gi am, président de la République am ko ci saytu alalu réew mi, seet lu nekk naka mu ko war a utiliser, fa mu ko war a utiliser, mu defe ko. Te diggante bi ay la yëwoon, ku nekk war naa gis ci ay mesures yu am solo yoo xam ne ñu ngi jëm ci tangu yaxanal. Te budget yi bii di ñëw en 2013 aussi dina wane tendance yooyu. Te je pense que ni benn patron moo am ci réew mi, mooy Sénégalais yi. Alal ji fi nekk seen alal la, utilisation bi ñu ci war def naka mu gën a baaxee rek moom lañ koy xoolee pour dimbali leen par rapport ak priorité yi di Sénégal am.
Jërëjëf. May fàttali ne jëwriñu Cheikh Bamba Dièye lañ doon dalal tey ci xibaaru marax gi ci TFM. Moom mooy ministre bi ñu dénk décentralisation ak collectivité locale. Yeneen xibaar 20h lay doon ak Khalifa Diakhaté. Jërë ngeen jëf ci teewlu gi.